Du réer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi, ñu ngi dikkaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moom lañ dëppee émission Ngombalaan. Kon sëñ Xaadim, mën nañoo jël kon laaya ji ci topp.
Ay jooju nga xam ne.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Fii sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala daf fi tere moom tam ñetti yëf yoo xam ne sa mbokkum julit, rawatina mu fi nekkut, danga ko war a sàmm ba doo ko jëme ci moom. Ba ca jiitu mooy njort. Borom bi nee na na ngeen moytu njort yu bare bare bare,
Ay defe-defe,
ay defe-defe, ay foog, damaa defe nekk, damaa foog ak jàpp naa ne nii la, yaakaar naa ko.
yaakaar.
Loolu inna zanna laa yughni min alxaqi shay'an. Li ngay jàpp ci jullit na nekk loo xam ne si doo ko nattable. Su dee ne li tax ngay bàyyi jullit bi njortu dong la, li tax nga toog fi barab di wax ci moom njort dong la, borom bi nee na moytul loolu, ndax kat du njortu yépp, waaye am na ci yenn ci njortu yoo xam ne bàkkaar la. Baatu ijtanibu ji, teet leen la ko wolof di wax, teet leen mooy na ngeen sori, na ngeen moytu. Yàlla jëfandikoo na ko ca at-taaxut, walladina jtanabu taaxuuta an yacbuduha fajtanibu rijsa min al awsaan wajtanibu qawla zuur
Hunafaa lillahi ghayra mushrikina bi.
ijtanibu kathira min azann. Lu tax ne inna ba'da zanni ismun, am na yenn njort yoo xam ne bàkkaar la. Li nga xam ne moo la nar a dugal ci bàkkaar bii, solo soobee mën naa dañ, mën ngaa wóorliku, soo wóorlikoo njort du fa nekk.
Ab bâtiment sax de boo ko dee jënd, bala nga koo jënd da nga ko wóorli ko ba xam lee dëgër na am déet.
Taxanaa sëñ Xaadim ba waaw bu wér a wér ba ñu tuumaale sunu ndey Aïcha radiyallahu anha, borom bi na ne waaw lu tee bi ngeen déggee xibaar bi, kenn ku nekk jàppe boppam ki def mu taxaw taxaw.
Moom taxaw place
Lawlaa id sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim xayra wa qaalu hadha ifkum mubin. Am na koo xam ne soxnaam da ne ko dégg nga li ñu wax ci sunu ndey Aïcha? Mu ne ko lu mu doon? Dégg naa ko kay. Daa ne ko yow ndax bu doon ne mbir mi day yow ndax danga ko def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sunu ndey Aïcha la gën. Man mii ndax jàpp nga ne lu mel noonu danaa ko def? Mu ne ko déedéet yow. Mu ne ko yonte bi mu gën. Lan moo tax nga dëggal njortu ci sa mbokkum jullit te xooloo càmbaroo ba xam dëgg la wala du dëgg?
te amoo ci yàqin, tegoo ci sa bët, tegoo ci sa loxo.
Amoo ci yaqin, amoo ci yaqin. Même bu fekkoon ne da nga caa am yaqin sax, am na loola war
Waaw,
suturaal ko. Xoolal tey jii sëñ Moussa, nit jortu dara rek daa di tasaare ci internet bi,
wër àddina
te jamono jii lañ gën a war a moytu. Sëñ Xaadim, lii ñuy wax az-zakaaw li sinaa'i,
surtout mooy intelligence artificielle,
loolu man maa ngi defee ne bu ca kanamee tuuti dana am yu rëy yum jur.
muy l'intelligence artificielle.
Yooyu nar naa indi ca kanam yu doy waar, ndax su fekkee ne mën ngaa jekki-jekki rek indi jenn jëmmu boole ko ak wax joo xam ne day mel ne moom mooy wax, wala nga jël jenn jëmmu indi ko ci benn barab boole leen, benn ab baar la nga indi ko fa taqale kole nit ñi defe ne kii kat, wala sax fan maa ngi ñu koy def sudeys
Mën naa indi problème. Abdourahmane Sudaysi, waaw.
boo nga xam ne jànkatu alxuraan bu mag la, boo gisee muy wax day mel ne kuy xutba ci loo xam ne léegi nag sàngara si léegi maye nañ ñu koy naan barab sàngam.
La
Ko defee
Allahu akbar,
hawla wala quwwata illa billah.
ñi nga xam ne seeni xel dafa gàtt moom xamuñ lu xew moom, waaye la koy feeñal lu tuuti la, maanaam boo déggee arab, dégg arab yañ monté rek nga xam ne yàq yi mu yàq moom da ngay daal di.
jeex na, xamuñ xew. Waaye xam nga ki nga xam ne moom la ñuy nax, kooku borom bopp woyof lay doon. Borom bopp woyof foo fekk borom bopp woyof bi ñuy def yëpp toj penti yëpp ci moom lay jaar, xam moom lay jëfandikoo.
Moom lañu jëfandikoo
Mu jëkk wane wala tajassasu, rajawu, bu leen rajawu seen mbokkum julit, di jéem a yëddu, jaar jaar lu fii, jéem a dégg-dégg lu muy wax.
toje sa
Suñu bokk jigéen ñi ko faral def léeg-léeg, xaw a jaar fii mel ne ku am soxla fii, fekk dara yaa ngi am loo bëgg a diglu fii rek.
Waaw.
Ah, wala sax ñeneen ñi nga xam ne si xëy na Ñëw sa biir daara noonu ne dañuy jàng, fekk jànguñu.
Fekk bëgg
Dafa am ay xibaar yu ñuy joxe rek. Waaw, ay xibaar yoo xam ne si ngoon ko jot ñu yónnee ko ba noppi nag. Li ci gën a waaru, dañ naan falaa ne woon bu daara jooju am naa fa 2 at, la fa xew lépp xam naa ko.
Moom la ñu ay agent secret.
Mas na maa dégg koy wax ne man maa ngi fii jataayu tafsir bii di am fi mu toll nii tembe, maanaam doo boo gisee du ma ko teew, mooy ki ci wax lii lay wax, lii lay wax.
Waaw.
Man sax man maa ngi fii nekk fii nangam, waaye nangam ak nangam.
Ba pare yónnee ko keneen. Te fekk mi ngi ci barab bi ñu ko fiy fay par weer. Bañ ko jotee muy wax wax yoo xam ne dëgg Lu ko fi jar.
Day na waar, day na waar, day na waar. Addina ndax wut ko, buñ la joxoon lépp addina jar na loolu, jaru ko. Borom bi day tere tajasus. Tajasus googu mën naa jur jëw. Wala yaxtab baadukum baada, bu leen jëwante. Bu kenn toog fi barab di wax ci mbokkam lu ko naqari mbaa loo xam ne lu mu bañ la te fekk mbokkam nekku fa.
Kon yi ñu doon wax yëpp moom day fekk yaa ngi jàkkaarloo nit.
Bu dee yii nag yi ci gën a bëri.
Yaa ngi nit ki sorewu leen.
Ndax boo ko dee tajasus fekk mi ngi ko yëg, wax dëgg Yàlla du amati benn sens.
Wala yaxtab ba'dukum nag soo ko ñëw.
Wallaay da ngay gis kii ñi nga xam ne say jàngalekat lañ, lu baax rek tax leen a jóg. Am na nit sax kuñ mën a fay mu ñëw këram mel ne ab gardien ca kër ga, wala mu mel ne ku fa def nangam, fekk dara ma ngay bind yemi bind di yónnee rek. Yooyu nag na bàyyi xel ne ëllëg lépp lañ ko koy jox, ne ko iqra kitaabak, sa téere baa ngi ni jàng. Lu mat a bàyyi xel la. Waaye xoolu fii Yàlla sama borom li mu wax, ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam ma muy jëw ñu ne tey daa dee, moom ci boppam mu tiim ko yor paaka di dagg di lekk yàpp wa. Xool ko li nga ko ni nga ko ñaawloo lool. Fa karihtumuhu ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayita. Waa mu ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam mii muy jëw
faatu
faatu, robaguñ ko, mu indi furneem, bu daggee yeel bi teg ci kaw fourne bi bam ñor, muy lekk dara ji tuuru.
fas yéene kii Kenn bëgg ko.
Fa karihtumuhu.
Kenn bëgg.
Lii ñaaw na, ñaaw na ba jiggi dayoo. Sa mbokkum julit ma nga tëdd ci lalamam di nelaw, yow ak keneen yéen a toog fii di wax ci moom. Ni néew bi néewe doole, ñàkk pexe ba nit mën a jël paaka di dagg te du ca man dara, fee mu tëdd moom tam noonu la ñàkk mën a dara ci li ngeen di wax ci moom.
Ndax nekku fi.
Nekku fi.
Te li ci doy waar
Néew bi ni mu tëddee di ndax daa dee, moom ma nga tëdd fële nelaw, Ma ngi ci leneen.
di nelaw wala mu nekk leneen. Ndekete ñu ngi ca der ba rek.
Waaw, di dagg rek.
Te li ca doy waar mooy loolu dafa nekk bal boo xam ne dóor la bal nga faatu sax léeg-léeg moo koy tane. Ndax am na yenn tuumaal wala yenn xeeti wax yoo xam ne boo ko waxalee nit ki, daanaka yàq nga àddina.
Wér.
Yàq àddina nit ki te yëgoo ko. Nit di ko
Kooku xajatu fenn.
Xajatu fenn am na.
Am na ñu ko Yàlla na too wala yaasu billahi taala, Yàlla ñu ci mucc ñun ñii di wax.
Amiin.
Ndax jàngoro la joo xam ne mën naa dal ku ne.
Yàlla nañ ci
Xam nga suñu Xaadim, jamono ji dañuy yittewoo di am docteur bu lay seet ci sa wàllu yaram. Ngay faral di dem ci moom mu lay xool. Léeg-léeg mu génne lu mag ne la lii faaw danga ci fay nangam ak nangam ngir ñu mën a xam nangam ak nangam. Nga nangu caa joxe alal ju dul jeex. Lépp lu ma la wax ne ah lii de na nga ko wàññi, lii de na nga ko bàyyi, da nga koy
bu fas yéene.
Te docteur yooyu dama leen di wax ne leen am na garab yoo xam ne si mënuñu ko bind, ndax tawat yi lañ xamul fan la ne. Tawati jëw amul benn docteur boo xam ne mën na koo bind garab ci. Iñaan amul benn docteur bu mën a wax yenn garab la ñoo koy faj. Bëgg àddina noonu, rëy noonu. Gis nga jàngoro yooyu nga xam ne docteur mënu koo faj, kenn mënu ci taxasus bay ba nga ñëw saar wi.
Surtout Xujuraat.
Dana la bindal ordonnance ne la nii nga koy jëfandikoo.
Macha Allah.
Boo ko toppee de moom dootu am.
Saa boo ko naanee fekk yaa ngi ci imaan jim naan yaa ayyuhal lazina amanu, wér pele ngay def.
Parce que bu dee médecin boobu Yàlla def ne inna laa alimun xabir.
Jeex na. Xam-xam bu dafa gàtt ndax kooku lim xam daanaka.
Xabir bu ko bindee.
Macha Allah.
Yaram nii rek la xam nii, waaye mënta xam xol bi, mënta am xel mi, mënta xam ruugi, yooyu yëpp mu ci dara.
Macha Allah.
Fi mu ne nii waxtu bi mu ngi bëgg a jeex.
Wallahi wallahi wallahi.
Xam naa bu fekkee am na loo ci yokk ci aaya ji.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla sëñ Xaadim wax na lépp, alhamdulilah. Jazakallahu xayran. Ala kulli xaal njortu moom mënees na wax lu ëpp li sëñ bi wax, lu ñaaw la, lu lislaam ŋàññ la. Jaam bi war naa góorgóorlu bu fekkee bëgg na diineem ñoŋ, mu sori ko. Donte jortu ni ko alimaam Sufyaan Thawri waxee ñaar la. Zannu zannaan, jortu goo xamante ni jaam bi da koy jort ba noppi am ci bàkkaar. Mooy jortu dara nga xam daa ne sab xol nga génn ko, nga xam léegi acte la. Ginnaaw bi mu doonee yéene rek, intention rek ci xol bi ak loo jort lu mel ni xeeti ay awhaam def defle, léegi nag yow nag léegi nga matérialiser génne ko.
Nga génne ko nag far.
Loolu moom bàkkaar bokk.
Wute naa ak ñaw njort nag moom.
Am mbaa mi ngoog jort goo xam ne da ngaa jortu dara rek toog, mooy li nga wax léegi, te jëfoo ko, kooku amul muskila foofu, ndax foofu day dugalaale ki nga xam ne tey am na loo war a séq ak moom ba ngeen war a signer ab contrat wala convention wala pacte mathalan, te yow lii nga bëgg a signer amaana amoo ci xam-xam. Ma ne kar sëñ diw mi nga xam ne loolu mooy ak fànnam. Ah man de am na diw mu ma fi ñëwal nangam ak nangam la mel, waaw moom kooku moom ba wóolu nga ko. Xam nga baat yooyu ngay jëfandikoo mën naa xaw a nuru njort.
Fekk loolu moom ñaw Ñaawut waaye.
Dara newu ca. Waaw kay, ki bëgg a dugg ci projet masalan takk soxna, ah di diisoo, jafe-jafe amu ci. Maanaam lislaam dafa doon diine ju yéeme. Moo tax Yàlla ñëwut ni inna kulla zanni ithmun, ngir bëgg a bàyyiloo xel ni am na yennat yoo xam ni yooye moom bokku ca. Moo tax Ibnu Asim ci Murtaqa mu ne wa zannu fi baad al umuri yughni. Léeg-léeg jortu sax dana doon loo xam ni ak jaamu Yàlla lay doon ci misaal, day am solo lool ndax li muy dimbali doomu aadama ci. Loolu moo tax boo jàng xadis ñii nga xam ne ñoo indi ñoo al jarh wa taadil, foofu la buntu ba di duggee. Gis nga yonent bi saa sallam bi waaju duggee rek mu ne bisa axul ashira wa bisu bnul ashira. Mel ni suñu ndey Aïcha daa yéemu ci li mu wax. Ba yàgg ngóor si dugg, maanaam fekk waa ji daa dugg ba génn ci moom, mu wax kàddu googu. Ndaa yow sang bi, man de damaa gis bi maanaam sëñ bi duggee da ngaa mel ni ku tàllal sa kanam yaatal ko, kanam gi billi lool, mu génn nga wax lii. Mu ne yow Aïcha, mata ahidtani fa Aïcha, kañ nga ma xam man yonent bi may wax lu waxuwut? Mu ne xanaa xamoo ni ki gën a yées ci mbindeefi Yàlla yi mooy ki nit ñëpp bàyyi ngir wattu ayam ak musibaam. Loolu moo tax foofu li ñuy wax al jarh wa taadil, boo gisee ñu jiital jarh ci taadil ci baat bi, mooy ni nit ki dana ñëw indi la xibaar nga ñàkk koo wóolu wala nga am lu biir ci mbiram, nga doog nga leeral ko diw sàngam wala ka nga xam ne yéen a ko séq, nga xam ne loolu day doon njariñul lislaam. Ndax bari waa na ko jógee fu sori di gor lislaam fekk lu ñëpp koy xam, waaye ku toll ni yonent bi nga xam ne Yàlla da koy xamal, mën na koo xamal ne diw sàngam day li muy wax dara amu ca. Su ko defee loolu doon njariñul lislaam, doon njariñul li nga xamante ni mooy penc mi. Ala kulli xaal yu mel noonu jar naa moytu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Danaa dugal genn kàddu gu mat a bàyyi xel tuuti, suñu saa moo ko fàttali. Léeg-léeg am koo xam ne faaw ñu ñaaw ci moom njort. Masalan tey kilifa goo xam ne dañ koo xam ci njàngalem lislaam, waaye léeg-léeg muy wax loo xam ne si xëy na du arrangé na ñëpp. Am koo xam ne yàgg nañoo dégg muy wax ci kooku loo xam ne lu ñaaw la. Benn bis rek ñuy julli ñu seen ko mu dugg.
Waaw, kooku de moom foofu.
Kooku dañuy wax ne Sàmba Demba dem leen ngeen tatafu kële, bu leen ko bàyyi mukk muy taxaw ci ginnaaw kii, ndax kooku am nañ ay xaraa'in, ay firnde yoo xam ne si day wane ni kii war nañoo ñaaw ci moom njort. Gis nañ ko mi ngi woon ci baar bii léegi, bi mu génnee mi ngi màndi, nit ñi gisandoo nañ ko. Gis nañ ko ne fii da feccukaay bi guddi jot fi la ñëw di fecc, mu jekki-jekki rek maanaam ne jox ci barab, nañ ñaaw ci moom njort, ndax am nañ ay xaraa'in, am nañ ay xaraa'in yoo xam ne mooy tax ñu wan a ñaaw ci kii njort. Bu dul loolu dañuy def danay say saay saay de.
Ci ne ab kàccoor.
Kàccoor la. Moo tax ñaw njortu ak ñaaw njortu bokkul. Bu sa njortu ñawee ci ngay xam ni kii ku mat a bàyyi xel, kii ku mat a waggar la. Te yooyu nit ab jullit dafa war a ñor. Xudu xidrakum, borom bi da koy wax.
Xudu xidrakum, fagaru leen.
Fagaru leen.
Fagaru leen. Loolu laa bëggoon a yokk ci li sëñ Moustapha doon wax. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim jooju. Moom tam borom bi daf nuy xamal rek ne ngeen bàyyi xel ragal Yàlla ba saf na sàpp ci saar wi. Ndax yi ñu santaan yëpp yëpp taqwa mooy tax nga mën koo bàyyi.
Saxiix.
Bu dee lu ñuy def lu taqwa tax nga mën koo def, bu dee lu ñuy bàyyi lu taqwa mooy tax nga mën koo bàyyi. Waaye Yàlla itam gis nga yërmaane ji ni feeñ, inna Allaha tawwaabur rahim.
Mooy li nga doon wax léegi rek, Yàlla ci boppam la nekk. Loolu waxin la boo xam ne jubluwuñ ci ni ñuy waxee nit ki kee ci boppam la nekk. Waaye liñ ci jublu mooy xamle boppam, ndax moo fees fépp, moom lépp nekk fépp, yeeyoo lépp ci cant. Ko defee kon moom moo tax Alxuraan ji Yàlla da ciy fees.
Xam-xamam moo nekk fépp.
Xam-xamam moo nekk fépp. Loolu ak jubbanti la. Xam-xamam moo nekk fépp. Kon moom ginnaaw dafa matale fépp ci xam-xamam, mënta ñàkk a nekk ci boppam, parce que kenn mënu def wala nga wax lu génn Yàlla. Kon loolu mooy Yàlla moo nekk fépp, moo ci boppam la nekk ji. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Loolu moo tëj aaya ji. Aaya ji ci topp ba léegi itam xëy na génnut régler luy régler société bi. Xëy na mënees na cee tëjee rek, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Te mooy yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu.
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Foofu daa mel ni suñu borom tabaaraka taala dafa ñëw gën a yaatal mbir ma. Ndax boo seetloo ñi mu woowoon ci saari bi mu tàmbaleeg léegi lépp mooy ñi am ngëm Yàlla. Kon mel ni loolu amaana am na ñu amul ngëm Yàlla. Fii nag Yàlla suñu borom xam ni léeg-léeg yooyu mu doon tudd ci ay pratiques yu baaxut, bari waa na ñoom ñoo xam ne moom la ñuy jël def ko ay bàkku, li ñuy wax ay shi'aaraat, ay slogan, Ngir wane ne maa la gën, maa la nàngam ci yëlay weesu.
Waaw, slogan.
Borom bi moo tax mu woote ci kàddu nit rek.
En tant que humanité.
Wax ni fi yaa ayyuhan naas. Xoolatal foofu rafetaayu wax bi, maanaam bàyyi ko ci li gën a xat ñëw ci li gën a yaatu. Ndax penc bi ngay waxal te penc bi ñëpp ngi fi. Moo tax borom bi foofu mu ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Yàlla fii daf ñu fi xamal rek suñ cosaan. Waaw, wone it yaatu yërmaande Yàlla ci bind gim nu bind ñu wuute, doon ay shu'ub, muy ay giir yu maanaam ay shu'ub nga xam ne buñ ko doon wax dañ naan ay population yoo xam ni yaatu na lool. Waaw, shaab mooy ru'usul qabaa'il, maanaam giir yi ñooy seeni ndey ci waxin, ñoo leen supérieur. Waaw.
Shaabu, waaw.
Waaw, masalan tey boo ne woon Aws ak Xasraj masalan, yooyu ay shu'ub lañ ci wax ci waxin. Nga xam ne léegi ca seen suuf ci la qabaa'il di ñëw, muy qabila, loolu ñuy wax giir wala dialecte, ñooy topp ci ñoom. Gis nga ñëwaat xool am leneen lu ñuy tuddee amaara, nga xam ne moo nekk ci ronam. Ñëwaat tef li ñuy wax afxaad ak butuun, ba ci ay fasaayil ak i asaayir yëpp ay xeetu giir la ak i famille ak i niñ ko mën a waxee peuple. Gis nga loolu, yooyu yëpp nga xam ne mooy suñu waxaan ay gox ak yi ca aju yëpp day dugg fii. Man Yàlla daal maa leen bind ngeen wuute ci ay mbooloo, mbooloo mu gën a kawe, mbooloo mu gën a xat, ba ci yi ci gën a tuuti. Waaye nag xam leen ne loolu du fin ya, du xaayaat yi.
Li taarafu.
Waaw, du yamukaay ba, du yamukaay ba rek Yàlla bind la nga bokk ci diw sàngam wala giir sàngam wala xab, déedéet. Waaye nag ginnaaw bu ngeen xamante ba noppi nag bu leen fa yam. Inna akramakum inda Allah atqaakum. Kon da nga ci dégg ni al insaanu madaniyun bi taba. Yàlla mi ngi lay won ni bi la Yàlla bindee nga doon nit, meloo ni bàyyi ma, munoo beru, faaw nga aajo woo sëriñ Xaadim, sëriñ Xaadim aajo woo la. Al insaanu madaniyun bi taba. Kon nit boo nekkee ci pénc da ngay fexe bay jariñe, nga xam ne sa morom mën naa jariñoo ci yow, waaye bul bokk ci ñuy consommer rek te doo produire dara, doo joxe dara.
di jokkoo ak waa penc
Loolu lislaam da koy ŋàññ.
Di beru.
Waaye nag Yàlla mu indi xaaya bi muy inna akramakum inda Allah atqaakum. Gën maag juddoog, maa la gën ak colak, maa la gën derak, maa la gën a rafeti waxik, yooyu yëpp Yàlla ne na yitteelu ma. Misaanu tafaadul, balance bi nga xam ne ci la ñuy peser nit ñi, doomu aadama yi, xool ba xam lan mooy wat, nee na mooy ragal Yàlla.
Fa Yàlla.
Fa sun borom tabaraka wa taala. Inna akramakum inda Allahi la wax. Gis nga indiya googu moo lay won ni Du fi nit ñi.
Bu dee ci
Nit ñi seeni nattukaay yi ñuy natt bokkut ak yi Yàlla di nattee.
Ñu am ne ay grand mbubb ci ëpp.
Ok.
Mi ngi noonu.
Moo ci ëpp. Sëñ Xaadim, tëjal ñu aaya jooju su ko defee ñu yëkkati jotaay bi incha allah.
Sëñ Moustapha, li mu wax daanaka xawis na cee mën a yem. Suñu boroom daf noo jàngal fii lu am solo, mooy ne moo nu bind. Wax ne ñenn ñi ay góor lañu, ñenn ñi ay jigéen lañu. Loolu yaakaar naa ne moom ngay gis, ay góor ngay gis ak i jigéen lu mu bari bari. Waaye nag danoo séddale, nim nu séddalee daa am lu tax, mooy li taarafu. Suñ Xaadim, dangay gis aw askan bu mag nga xam ne ñooy bokk wenn sant, ay mbayeen lañu, ay Njóobeen lañu, ay njaayeen lañu, ñoo bokk menn maam, mooy aw askan. Wala ab aw xeet nga gis ko, xeetu njaago, xeetu pël, xeetu du jeex, wala meen wax xeetu seen ndey, wala ay néeg, néegub seey, diw mu nekk ne aman néeg sàngam laa bokk.
Baay. Néeg mooy wetu ndey ba léegi.
Waaw, maanaam néeg yi nit ñi dañ ciy gënante, day am ku naan la man kat ab seey laa, mel ne kon ab seey warta bokk ak koo xam ne daa bokk ci beneenum néeg. Loolu ci biir làkku wolof dangay gis yu sew ci bunt boobu, am waaso, am giir, saalum saalum bi, Kajoor Kajoor bi, Bawol Bawol bi, kenn ku ci nekk di wane ne maanaam man maa gën a kawe ka ca des.
Waaso mooy. Waaso moom buñ ko dee wax ci wolof mooy lu jëm ci yi ñu xam ni ñu naan ni tëgg, géer, géwél, uude, yu ni mel mooy waaso yi.
Kay te yooyu yëpp gis nga dañ ciy xeebante, kii la nangam ak nangam.
Di yëkkati ko
Yooyu yëpp borom bi taxutoon mu def nu ko, dañu ko defoon rek ngir ak xamante ñii ñooy nangam yi. Buñ bëggee nangam te ñii ñoo baaxoo di ko def, ñu def loo leen ko. Bu dee maanaam dañoo am ñoo xam ne fii ñoom ñoo baaxoo di yett,
Nit ñi waaw.
ah bu ñu yett lu ñu yett loolu, waaye na ñam foofu. Loola wax dëgg Yàlla man la boo xam ne si métier la moo xam ne si mënta ñàkk ci penc bi. Bu dee ñi ay wuude lañ, am na loo xam ne si maanaam bari jaas yaag yu mel noonu ñoo koy kii. Bu dee ñi ay tëgg lañu itam, ah wax dëgg Yàlla itam am na yoo xam ne cin yaag yooyu ñoo koy defar. Loolu ne mënuñu ko ñàkk di
Tailleur ba di ñaw rek benn moom mook tailleur baayam ak mécanicien ba
ak yéene. Waaye ñii dañ ci bëgg a jaar di xeebante ci sunu biir.
ni xeetu mécanicien amut ak xeetu tailleur.
Déedéet, déedéet.
Lu tax xeetu uude di am nag loolu jàpp.
Xam nag yooyu moom day yu fi wàll si yee mën nañ fee nekkoon. Bu njëkk buur day am ci wanagam ñoo xam ne si bu dee dem ca xare ba, ñooñu ñoo koy defal, ñoo koy ñawal, ñoo koy yem ñuy xam nga ñoo ay tëgg lañ leen di wooye.
Daggal jaas yi.
Am ñoo xam ne si yangaan xar foofu yaag ñoom ñoo koy ëwal. Am ñoo xam ne si ñooy ànd ak moom ci xare bi, maanaam jaloore yi ñoom ñooy ñëw di ko wax.
Loolu ñooy nettali jaloore yi.
Waaw, ñooy nett li jaloore, journaliste lañ rek. La xewoon ñoo koy.
Lu tax ñu di leen def xeet kay laa wax ay waaso.
Waa xam nga fi mu toll nii ne boo duggee ci buntu boobu, buntu bu yaatoo yaatu la.
Buntu boobu dafa yaatu. Waaw.
Waaye yëpp dama bëgg wax rek ne warut doon ñu war a mën a jaare di xeebante ci suñu biir.
Saxiix.
Moo tax Yàlla indi benn nattukaay boo xam ne si nit ñi dañoo lànk, Yàlla jox leen nattukaay dañoo lànk. Ndax borom ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ñun nag inna akramakum indallahi daanaka du loolu. Li ci nit ñi doxee nii léeg-léeg askan wi la ñuy xool. Buñ daje woon ci jàkk ji tey ji mën naa bu fekkee ne askan wi daa gën a kii moom la ñuy jiital, te Yàlla waxut loolu.
Kay même bu dee mënoo wax sax léeg-léeg jiital la nga jiital
Déedéet, mënu jiital.
Macha allah.
askan wi.
Moo tax nag ki nga xam ne alim la, xabir la, lii la leen jàngal, lii la leen jàngal.
Te kooku mooy expert.
Alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir.
Kooku mooy expert.
Mi ngoog.
Macha allah sëñ Xaadim, Cheikh Moustapha, comme loo li moo doonoon émission Ngomblaan ci saar wi nga xam ne mooy Xujuraat.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Saar wi nag jeexut, waaye li ci ëppoon solo jàll na. Te wax dëgg Yàlla am lépp loo xam ne mooy régler penc mi mi ngi ci saar wi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Alhamdulillah. Amiin ya rab.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Salaam wa barakaatu.